Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey ci sunu naafile gi, ñoo ngi tey ci guddik fukkeel ak juróom-ñaar. Moo tax mu ne guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar, ku ca julli fukki rakka, fukki rakka ak ñaar, bu ci na faatee benn yoon ak inna anzalnahu ak qul huwallahu lu ci ne ñaari yoon, dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll na limu ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka ko mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon, Yàlla dana ko wéral. Bu amee woon bor, Yàlla dana ko fay. Bu nekkoon ci njàqare, dees na wuññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.